Mbokk yi, amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi. Li si gën a fës nag ay mooy seddaay guddi si jëm fajar suñuy nemmeeku fan yi. Seddaay soosé nag dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si biir réew mi. Waaye bu ñu demee ba jant bi fenk, tàngoor si dinañ wéy di ko nemmeekuwaat ci diwaan yi nekk si digg réew mi, si bët gànnaar dem ba si penku réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi ñuy wan ay ndiir yu oyof yi doxantu si diwaan yi nekk si sow réew mi jëm ba si bët gànnaar réew mi. Lu des si réew mi nag daanaka ab asamaan su tujjeeku, asamaan su bëriwul ndiir dara lañ fay xaarandi. Ba tax na si wàllum prévision dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñi ngi xaarandi ay ndiir yu oyof ci diwaan yi nekk si sow réew mi, Ndakaaru, Mbuur, Thiès, Louga dem ba Ndar ak Podor. Lu des si réew mi, comme ni ma ko waxee, ay asamaan su tijjeeku la ñuy xaarandi, daanaka asamaan su amul ndiir dara si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba si digg réew mi, yegg si ba si Matam ak Bakel. Seddaay guddi si jëm fajar si nag dinañ ko nemmeeku si biir réew mi, daanaka 20 degré ak dem ba 20 degré ak 2 dinañ ko xaarandi si yenn gox-goxaan yi. Bu ñëwee si digg réew mi, daanaka 19 degré dem ba 20 degré la ñuy xaarandi si Thiès, Mbour, Fatick, Diourbel, Kaffrine dem ba Louga. Waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penk réew mi, daanaka 20 degré ak 1 dinañ ko xaarandi dem ba 20 degré ak 2. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba ci Kédougou, tàngooru fa guddi si jëm fajar si dina jóge si 20 degré ak 1 dem ba 20 degré, 20 degré ak 5 nañ ko xaarandi ca Ndakaaru. Ëllëg si talaata ji, daanaka comme ni ngeen ko gisee, ay ndiir yu oyof dinañ ko xaarandi si Ndakaaru, Mbour, Thiès, Louga dem ba Ndar. Lu des si réew mi daanaka asamaan su fenk la ñuy xaarandi. Boo leen xoolee di ngeen gis ni naaj li mooy gën a fës si biir réew mi, asamaan su fenk la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi. Ba tax na tàngoor si dinañ ko yëg si diwaan yi nekk bët gànnaar, si digg réew mi ak si penk réew mi, ndax ñi ngi xaarandi 30 degré ak 9 si diwaan yi mel ni Louga, Podor dem ba Matam, ci Linguère, Kaffrine, Tamba dem Bakel. Foofee nag tàngoor si dinañ ko gën a yëg, ndax ñi ngi xaarandi 40 degré dem ba 40 degré ak 1. Si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, daanaka ab tàngoor si yëpp moom maay li ñuy xaarandi si diwaanu Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou, ndax tàngoor si dina jógee si 30 degré ak 4 dem ba 30 degré ak 6 foofee sa Kédougou. Ndakaaru nag ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 1. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni seddaay guddi si jëm fajar si mooy doon lu gën lu ñuy gën a nemmeeku tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si biir réew mi. Waaye bu ñu demee ëllëg talaata ji ba jant ji fenk, tàngoor si nag dina ñëwaat, ndax asamaan su fenk la ñuy xaarandi, daanaka asamaan su bëriwul ndiir dara, jant bu fenk mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi ëllëg si talaata ji si diwaan yi nekk si biir réew mi. Ba tax na tàngoor si dinañ ko nemmeeku si bët gànnaar, si digg réew mi, waaye si diwaan yi itam nekk si penku réew mi. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.